Di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi, ci ni ngeen àndee ak ñun seen télévision Futurs Médias. Di am mbégte kon di ànd ak yéen, di dalal suñu invité bi nga xamante ni moom mooy Hélène Tine, nekk présidente bu Mouvement pour un Sénégal d'éthique et de travail. Thiès bi nga jógee nag moom moo tax tey nga xaw a tardé, donc di la si jéggalu nag bu baax a baax a baax, Hélène.
Jërëjëf Dieynaba, maa ngi nuyu ñi ñuy déglu ñëpp, di ñu seetaan à travers le Sénégal, di jéggalu parce que dañu dugg si, mais ñu mënuma woon yéeg cak-cak comme ni koy góor ñi di defee.
Dëgg la.
Ma dugg ci embouteillage bi ba heure bi faf jeex. Ñu ngi ndokkale waa Sénégal yëpp ci at bu bees bi. Xam naa ne émission bi moom nuyoo rek lay mujjee yem. Waaw.
Ah non, dinañu gën a xuus ci information yi, parce que xam ngeen ne tey jii dañu waxtaanee lu jëm ci jigéen ak tolluwaay ci biir wàllum politique. Tey bu ñu gisee, Hélène Tine, li nga xamante ni moom moo xew ci candidature jigéen ñi, buñ la doon wax tey jii nii nga def benn lecture ci taxawaayu jigéen ci politique, rawatina ci élection présidentielle yi, lan lay doon?
Waaw, li ñuy wax ni que jigéen ñi suñu pour ñu egg ci niveau boobu ci responsabilité ci politique dafa nekk lu jafe. Du ci Sénégal rek, parce que boo jëlee li ñuy wax statistiques yi, soo xoolee 6 % de femmes ñoo nekk chef d'État à travers le monde. 6 %. Chef de gouvernement, c'est 6,7 % à travers le monde. Sénégal, mën naa wax ne depuis 2000 ñaari jigéen ñoo fi mos a nekk chef de gouvernement. Amuñu candidate présidentielle lu dul foog naa Amsatou Sow Sidibé moo fi nekkoon ak Diouma Dieng en 2012. Ren jii nag vraiment suñu yéene ñun caucus des femmes leaders ak programme boo xam ne ñu ngi koy doxal ak IDEA moo doon ñu gunge jigéen ñi ba ñu am ay candidates femmes. Gis nañ ne nag am nañ au moins lu mat juróom benn jigéen ñoo xam ne dem nañu ñoom ba déposer seen dossier. Waaye ba ñu commencé jukki parrainage bi nag, commencé nañ jàq. Ñu ngi félicité bu baax Anta Babacar, parce que dégg nañ tey ni moom au moins validé nañ parrainage am.
45 000.
Te ñu ngi koy, waaw, ñu ngi koy félicité, di ñaan Yàlla dossier bi en tout cas mu ñu yegg ceeg jàmm. Au moins c'est une candidate. Mais yaakaar nañ ne kii di Aïda Mbodj, kii di Mimi Touré, kii di Amsatou Sow Sidibé, kii di Rose Wardini, kii di, je pense que la cinquième, je sais pas qui encore, ñooñu te nga xam ne ñu ngi ci parrainage bi, war nañu, maa ngi lancer appel à toute la société sénégalaise, kuñ ci laaj complément de parrain ci jigéen ñi, ngir Yàlla.
Mimi Touré.
Ñu taxaw ci Mimi Touré, wax naa ko. Wax naa Mimi Touré, wax naa Aïda Mbodj, wax naa Rose Wardini. Wax naa Aïda Mbodj moom jàllagul parce qu'elle est dernière dans le tirage, mais ñu ngi ñaan Yàlla mu yegg ca ak jàmm ba mëtale. Te ñu ngi ñaan aussi seeni partenaires alliés yi, parce que nag dañoo nekk ci ay coalition. Bu ñu jàppalante ci góor ñi rek, parce que gis naa ne am na góor ñoo xam ne sax wutal nañ leen parrainage élu ci seen biir kuréel yooyu ñu bokkandoo.
Habib Sy.
Waaw, bëgguma ci woon yegg, waaye ñu ngi ñaan ñu boole si jigéen ñi. Nañu fexe ba jigéen ñi nga xam ne dañu bokk ak ñoom coalition wala ñu bokk ak ñoom langue te ñu nawloo leen, ñu fexe leen ba suñuy wuti ay complément de parrain, ñu jàppale leen ci wala ñu jàppale leen si ay parrainage élu.
Parlementaire.
Waaw.
Mais leneen li nga xamante ni dañ ciy taxaw mooy kaawu Anta Babacar Ngom, parce que quand même elle est novice en politique, maanaam bii moo nekk ndorteel yoon mu dugg ci wàllum politique aussi, mu samp ci élection présidentielle. Mais détermination bi ñu gis Anta Babacar Ngom am, dugg ba ci Sénégal des profondeurs, tey jii nii peut-être ñu ci gën a bari ñu ngi doon peut-être xalaat sax ne Anta Babacar Ngom du jàll parrainage, te tey mu validé plus de 45 000 parrains.
Waaw.
C'est significatif.
Non, moi je pense c'est la révélation en tout cas du processus ba fi ñu toll nii. Muy ci nag góor ñi ak si jigéen ñi. Parce que moom dafay doog a sóobu ci politique. Xëy na ji góor ñu bëri sax ñu ngi fi, parce que boo xoolee profilu candidat yi, ñi ci gën a bëri dañu nekk ñoo xam ne soit occupé nañ fi de très hautes fonctions, wala nekk nañ premier ministre, nekk nañ ministre, nekk nañ député, wala aussi occupé nañu ay postes yoo xam ne jot nañ ci ay moyens yu am solo. Kon moom su doogee dugg si, nekk ndaw, wër Sénégal yëpp, parce que on l'a vu aussi faire le tour du Sénégal. Loolu wër Sénégal yëpp ba tey mu dem ñu jukkil ko, valider ko en première, juste laajuñu ko sax mu dem valider wa uti waat.
Amul doublon, je pense.
Am war nañ ko sargal, war nañ ko encourager.
Te yaakaar nañ ne aussi dinañu am yeneen candidate. En tout cas, maa ngi ñaan suñu sœurs yi ci des, muy Amsatou, muy Mimi Touré, muy Aïda Mbodj, muy Rose Wardini. Foog naa ne elles sont cinq, parce que je pense que keneen ki nu mu tuddati, Assom.
Assom.
Assom moom it dindi nañ kii nañ ko. Déjà éliminé nañ ko, mais bu ñu découragé, mais ñi des daal te ñu leen di laaj ñu mëttali. Anta moom ñu ngi koy féliciter bu baax a baax, parce que aussi moom moo ko liggéey, dafa wër tuuru Sénégal. Mais il faut dire que aussi ça demande des moyens. Man dégg naa Amsatou lancer un cri du cœur bu yàggul pour wax ne pour am parrain dafa metti. Mais aussi ñu wax ci doublon parrain yi, xam naa émission bi mënuñu wax ci processus bi.
Ci
Mais li ma bëgg wax, dégg naa ñu bëri nag di sànni Sénégalais citoyens yi xeer, di leen wax ne ñoom ñoo dem signer ñaari yoon wala ñetti yoon. Mais nañu seet business bi nekk ci parrainage bi. Nañ ko wëri jaaykatu clé parrainage yi, ñi ñu signaloo ñaari yoon, ndax bés bu ñu commencé teg ay sanctions, citoyen ba ñu gis sa tur fii ak fële la ñu bëgg sanctionner, waaye ña leen jaay, utiliser leen, parrainer leen, ñooña nañ leen wëri. Te loolu mooy problème bi fi mu nekk nii ci parrainage.
Parrainage dañ koy
Je pense que ah mais c'est clair. C'est clair. Mais groupement de femmes yi ñuy defal yëpp ay financement, di leen laaj seen ay carte d'identité. Mais suñu paree dañ koy jël jukki dem jaay ji ko. Loolu lu leer la. Kon nag suñu ñëwee am ay doublon, nañu laaj ñiy def business ci biir parrainage bi, ñuy utiliser données personnelles lu jigéen ñi.
Heure journal bi jot na, mais peut-être la réalisation, peut-être une dernière question par rapport ak dimbal bi nga xamante ni wax nga ko, jigéen ñi ñoom ñoo ko war a apporter seen mboru yeneen mboromu jigéen ñi, parce que bu ñu nee jigéen rek ñu ne solidarité dafa war a am suñu biir, mais par rapport ak lu ñuy gis dafa mel ni solidarité bi taxawul ci diggante ñun ñi jigéen.
Waaw, au nom du caucus des femmes leaders ak programme bi nga xam ne Women Political Participation nga xam ne ñu ngi koy doxal, ñu ngi lancer un appel solennel, du jigéen ñi kese nag, aux citoyens sénégalais, parce que nag il faut que ñu am une participation plurielle pour élection bi, ñu gën a dégg xalaatu jigéen ñi, ñu indi seeni contribution. Léegi ñu ngi leen di lancer un appel pour que ñu soutenir, di lancer un appel surtout au camp allié de ces femmes là ni ñuy jàppalee candidat yu góor yi, di leen dimbale ba ñu mën a mëtal parrainage wala ba ñu jaar ci yeneen yoon ba am parrainage.
Ñu jàppale ko.
Nañu jàppale ko jigéen ñi. Maa ngi koy lancer pour Aïda Mbodj fa mu bokk, ñooña maa ngi leen di wax nañ ko bàyyi xel. Mimi Touré mu nga làng ak ñoom, nañ ko bàyyi xel, waruñ leen seetaan. Li ñu mëtalul ci parrain, nañ leen ko mëtalil. Buñ paree nag ñu toog xool rëkk-rëkk yi nga xam ne am na ci processus bi ba ñuy wax ne ay nit bind nañ leen te nekkuñu fa, naka lañ koy saafara.
En tout cas di la remercier bu baax a baax, Hélène Tine. Nga ñu ñëwaat Thiès, mais yow il faut nga ñëwaat, incha Allah.
Su neexee Yàlla.
Incha Allah.
Bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla, jërëjëf.
Di jaajëfal bu baax a baax Hélène Tine, moom mooy présidente mouvement pour un Sénégal d'éthique et de travail. Ci fi lekk ay donc seconde ñu ñëw ak yéen ci xibaaru guddi yi.